Ndar gannaaw ba fa gaal ga suuxee ba 26 faatu ci. Ñi leen di yóbbu nag la ni réseau la boo xam ne ñoo nekk ci mafia, te bëri na ci lool ñoo xam ne ci yeneen i réew la ñu jógee ngir duggee ci Sénégal. Sidiki Kaba mini bu Mame Diop wuutoo Macky Sall day tàmbaliwaat lépp lu jëm ci wàllu élection yi. Mounirou Sy, constitutionnaliste, weddi na ko, nee na lii mu fi fekk lay wéyal. Aar sunu élection, F24, FC25 ak Front Défense Démocratie ni d'accorduñ ci amnistie. Ñu ni dinañu manifester ci weer wi ñuy tàbbi bu baax a baax ba àddina sépp xam ko. Lu mat 15 baykat yi lujum lendeng la police jàpp gannaaw coow lu dox seen digganteeg boromub station bu ko bëgg a def foofa. Tabax ba nag la ñuy wax ni ñoom ñooñee ñoo ca doon jéem dara ba yàq ko. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram, Jeux africains Gana lay amee. Amara Diouf du ci mën a bokk ndax at yee ëpp. Nicolas Jackson li mu def dab na Drogba ca Chelsea ci atam mu njëkk mu yoo 10 but, te des na ko ay match yoo xam ne mën na koo fubal. Des na xayma bokkam googu foofee ca club ba. Sunu gan professeur Babacar Gueye moom moo jiite Aar sunu élection, waxtaane tolluwaay bi ak ni mu gisee li ci war a topp fi mu ne nii. Muy li ci gën a fes nes kis nu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Makumba Bey.
Amadou Ba, premier ministre, ma nga woon ca Ndar tey jii nag xooli jëye ja nga xam ni moom moo fa am. Gaal gu doon dem Espagne mujj nag dëpp, 26 faatu ci, am ci ñoo xam ne am na ñuy gaañu gaañu. Loolee nag ba mu demee, mafia la tuddee ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg gaal yooyu di ci dugal nit ñi di yóbbu. Gis na itam ni li ci bees mooy ñu bëri ñoo xam ne bitim réew la ñuy jógee ko ngir duggee fii ci sunu réew mi ngir mën a dem. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Sénégal lañ jógee, ndax gaal bi nga xam ni am na jafe-jafe mi ngi jógee Joal, mais ñi nekkoon ci gaal bi du ay sénégalais kese. Ñu ngi jóge ci yeneen réew yoo xam ni ñoo bokk frontière, ñu ñëw fii, ñuy jógee Guinée. Am na sax ñoo xam ne fi ñu jógee ci Guinée amul frontière ak Sénégal, ndax gis naa ci ñaari xale ba ñetti xale yu ma ne ñu ngi jógee Zérékoré, Guinée forestière. Kooku sori na Sénégal. Dafay wane ni trafiquants yi dañuy am ay méthodes yu xaw a doy waar pour mën a nax xale yi pour andi leen. Kooku état baa ngi ciy xeex, mais état bi dina ci gën a xeex. Je pense que kooku war na doon loo xam ni ñun ñëpp war nañ ci gën a taxaw, ndax ni ñuy naxee xale yi di leen sànq, mu mel ni réew mi dafa am na xëy na am nañu ay jafe-jafe, waaye du fa ñu fi mu toll, ndax ñi dem ñëpp ku ci nekk am na loo yor, ku ci nekk, ndax ku ci nekk fay nga 100 000. Ñi ma gis ñëpp tey, ku ci nekk am na loo yëngatu, wane nga ko. Kon loolu dafa laaj ci wàllu communication, ci wàllu xeex bi, ñu continuer ko pour que mën a tere loolu, parce que trafiquants yi ñu ngi gàkkal deru réew mi.
Ñi yëngal kon ñi yëngu ci wàllu napp googu nag ñooy sàkku yëf yi daal di dakk ci seen naataango yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbuwaate. Ñu xam ne nag am na ci lool nag dara jaru ko fi mu ne nii, te ñoom la ñu ci joxoñ baaraam ci ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu. Louis William Lalir, président GIE la jàmmu pêcheur ca Jiwaalo, moom nag nee nañu dañ leen da war di àtte ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo koy def, te li ñuy def ñu jàppe ko crime. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Di ñaawlu xew-xew bi am ni muy gaal gi nga xam ne nee nañu Joal la tëmbe, parce que vraiment amaguma information bu fiable. Ñi ci ñàkk seen bakkan, seen i njaboot ma leen koy jaale, parce que booy seet mbir mi def naa def mel ni découragé wuñu nit ñi, parce que convoyeur laa dama leen jàpp comme des criminels, parce que mënuma comprendre tey ab convoyeur bi nga xam ne par exemple dafa ñëw tëgg, comme ni ñu ko waxee tey, gaal nga xam ne dafa teer Saint-Louis, nekk 300 et quelques personnes, 300 et quelques personnes yooyu ñuy wax noonu, nañ ko diviser, nañ ko multiplier par 400, ku nekk fay 400 000, mu revenir le 120 millions. Nga xëy na nga def ci say frais jënd machine yi, xëy na matul 10 millions, nga jënd ci benn gaal matul 10 millions, nga def say frais matul 5 millions, yow tu te retrouves avec 95 millions. Na gaal gi dem, bu ñu teeree baax na, bu ñu teerul baax na. Léegi mu am problème, yow ñu jàpp le convoyeur tëj ko 6 mois, alors que kooku mu leer ko ne mun loolu liggéey 1 million par mois, 6 mois yi nekk 6 millions. Yow ñu tëj la 6 mois nga tëdd liggéeyoo, defoo dara, tu te retrouves avec 95 millions. Est-ce que loolu sérieux na? Il faut que ñu jéem a xoolaat, l'état jéem a xoolaat, jël ay responsabilités. Convoyeurs yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu gaal yi, dañu war a considérer comme des criminels, mais di la tëj ay un an, 6 mois, ak xale yi dem di ñàkk seen bakkan, yow nga génne, au lieu que nga arrière, tu te retrouves avec des millions di defaraat say gaal, di def nit ñi di la xool di ko waxtaanee, et puis personne ne dit rien. Loolu ci boppam mu nekk loo xam ne lu ñu war a jóg la. État bi na day jël ay responsabilités am, yokk surveillance maritime bi, yokk surveillance terrestre bi aussi, parce que itam bu gaal gi xasee tëmb, convoyeur bi tamit moom xaalisam mu ngi ci poche am. Gaal gi avant muy tëmb la ñu war a lijjanti, balaa gaal gi di tëmb, gaal gi warut a tëmb. Surveillance terrestre vraiment dañ ko war a gën a renforcer.
Syndicat artisan wu Sénégal yi nga xam ne nag ñoom ci wàllu artisan googu la ñuy yëngu, jàpp nañu nag gouvernement boobu itam loxoom jógewu ci, ndax tenue scolaire yi mu leen daan jox ñu ci am dara, 2 at a ngi nii ñëwul. Ñu koy naqarlu bu baax a baax, ba tax na loolu itam dana mën a yokk ñii di dem. Dañ ciy déglu Maxtaar Sànq, ci la bokk, ci jokkoom ak Jomaron.
Secteur artisanat bi dafay subir loo xam ne amuñu benn autorité compétent boo xam ne ak moo ñu titulaire te taxaw na si suñuy problème, muy le ministre de l'artisanat, muy le ministre éducation nationale. Tey jii nii 85% immigrants yi dem, c'est des artisans, ñi ay tailleur lañ. Tey secteur bi dafa impacté bu baax te ñun ñu ngi taxaw face ak concurrent importation bi. Tey tenue scolaire yi nga xam ne def na retard plus de 3 ans. 2021 la ko président Macky Sall lancé woon, ñu def première phase bi. Première phase bi rek déjà lenteur administrative bi duré na un an de plus. Bi ñu defee première phase bi, ñu artisans yëpp secteur yi di xaar deuxième phase bi. Normalement, automatiquement dañ ko waroon démarrer, mais la am nañu lenteur administrative encore, ça bu durer plus de 2 ans daanaka de plus. 2022 budget voté nañ ko, defuñu ko. 2023 defuñu ko. Ba jusqu'à présent ñu ngi ci 2024. 2022 bi ñu livré boobu, 2021 lañ ko waroon a livré, ci budget 2021 la bokk. Léegi monsieur Cheikh Omar Anne, président conseil des ministres bi mu mujjee def à Fatick, adressé na directement ministre des artisans ak ministre éducation ne leen exécuter leen commande parce que tardé na déjà, réglé leen loolu. Mais pourquoi pas ministre éducation nationale amul benn réponse positive? Même si c'est acté, nañuy wax su fekkee defuñu commande bi, dañu arrêté programme boobu, nañu wax. Mais assemblée nationale chaque année mi ngi voté budget 10 milliards pour les artisans. Te tey jii nii ñun ñii di wax ak yow nii, suñuy apprenti chaque instant ñu ngi wax gaal am na buy dem, am na suñu moroom yi àgg di génne ay photo, ay vidéo. Amul dara loo leen mën a convaincre pour bàyyi leen fii Sénégal ñu toog.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Sidiki Kaba moo ni sànq ci bëccëg bu fekkee Mame Diop mooy remplacer Macky Sall bu le 2 avril jeexee ba mu dem, loolu nag day tax élection yi kon ñu tàmbaliwaat ko à zéro lépp. Loolu nag Mounirou Sy, constitutionnaliste, nekk itam ki jiite campagne Mahammed Boun Abdallah Dionne 2024, nee na d'accordul ci loolu. Bu ñëwee moom Mame Diop moomee itam, lii mu fi fekk moom lay wéyal ndax tàmbalees na ko ba noppi.
Su bàyyiwulee ba le 2 weesu, le 3 président assemblée nationale mënu ko remplacer. Léegi nag conseil constitutionnel day constater lu ñuy tuddee vacance, maanaam réew mi amatul njiit te réew day am njiit. Léegi nag naka la ñuy def? Am na benn bunt bu ni bu deñ buñ demee ba président bi fi nekk jeexal, balaa muy dem il faut ñu fal kenn pour ñu joxante ay lenge. Su vacance amee, conseil constitutionnel da koy constater, danaan réew mi amatul njiit. Léegi nag day dem ci article 36 2 ni ko comme alinéa bi wax na ni yow nekkatoo président mais da ngay téye nguur gi ba ki la wuutu ñëw, noonu lay toogee. Lan la article 31 teg ca loola? Mooy élection yi ci 2 weer lay am gën kaa néew wala 3 weer gën kaa sori. Donc président assemblée nationale munul remplacer président bu fekkee dafa dem ba ca càppandaw ga ba mandaam jeex. Bu mandaam jeexee, suppléance amatul, vacance moo am. Xam nga bu nee suppléer mooy kaay wuutu ki fi nekkoon, li mu doon def nga yeggale ko. Mais waxuñu ko kaay wuutu rëpp, maanaam delloowaat ca gannaaw, commencé waat lépp. Waxuñu ko loolu, dañu ko kaay yeggale li mu doon def. D'autant plus que bu toogee, yenn sañ-sañ yi ki mu wuutu amoon dootu ko sax am moom. Moo tax yi bu njëkk bi mooy mënul changer constitution, mënul changer yenn loi yi, mënul changer gouvernement, mënul def référendum. Te conseil constitutionnel wax na ni 2024 bi candidat yii laa jàpp ni ñoo war a jàll. Looloo tax processus bii nga xamante ni moom lay yeggal, da koy yeggale, mais duñ ko reprendre, duñu delluwaat ci gannaaw ni daal li fi newoon lépp dañ koy furaas indi lu bees, déedéet.
Front de résistance nag ubbeeku na boo xamante ne nii nag moom loi d'amnistie bi moom la wax ne nag ci lay def doole xeex bi fi mu ne nii nag, ndax dañ cee d'accordul. Muy ay kuréel yu bëri, bokk na ci Aar Sunu Élection, F24, FDD, Front pour la défense de la démocratie ak FC 25. Candidat yi nga xam ne ñoom la ñu téye woon ñu war a bokk ci élection yi dibéer yee ñu génn, nee nañu ci weeru mars wii di ñëw dinañu tàmbalee marche. Mamadou Sy ci seen ndaje mi.
Front de résistance gis ni jëf yu njiitum réew mi di def day nuroog lool trahison. Ñu bokk ci boobule kuréel di avertir njiitum réew mi ak partenaires internationaux yi ci bépp accord yu signé bu weesoo 2 avril. Ñoom ñi bañ li di amnistie. Thiaba Camara Sy yore seeni kàddu.
Front de résistance taxaw nañu tem ne duñu bàyyi Macky Sall muy yàq suñu démocratie. Ñuy yëgal acteurs économiques yi ak partenaires yi, lu weesu 2 avril 2024, contrat bu ñu signé ak Macky Sall, contrat boobu amul benn valeur. Te ñuy ñaan Macky Sall ak gouvernement fexe ba Sàmmal ñu suñu moomeel. Amnistie bi ñuy dégg nag, bu fekkee ni dañuy jéem a fexe rawale alalu réew mi ci loo xamante ni du loolu, kooku itam danañ ci taxaw.
Ñenn ci ñu bokk ci bile kuréel ne donte njiitum réew mi wax na ni day dem 2 fan ci weeru avril, waaye laata loolu ne tëgg élection yi. Aminata Touré.
Bu fekkee ne da ngay dem le 2 avril, da nga war a organiser élection yi avant ngay dem. Munoo ko organiser na Conseil constitutionnel jël responsabilité organiser élection yi.
Front de résistance fas yéene wéyal pression bi, ay manifestation yu bari ñu nar ko amal ci weeru mars. Professeur Babacar Gueye.
2 mars mooy rassemblement bu FDD. Mercredi 6 mars dina am beneen rassemblement, terrain ACAPES lañ ko bëgg a def. Samedi 9 mars dinañ defaat beneen rassemblement. Objectif bi nag mooy fexe ba président bu ñu fi amul élection itam may ñu ko benn waxtu de plus. Le 3 avril mu dem.
Front de résistance fas yéene def kéemtalaay kàttanam ngir rek lu ñu am ci wàllum démocratie ñu mën koo sàmm. Ñu bokk ci bile kuréel di sàkku ci Conseil constitutionnel mu bañ a soppi doxalinam.
Abdou Karim Fofana ci li Macky Sall bind tey jii nag ci Twitter ni nag moom fas na yéene kon li mu waxoon dara du ci soppeeku. Le 2 avril ci lay jeexal, ci lay dem, te loolu du ci dellu ginnaaw mukk. Moom nag ministre porte parole am boobu nag ni loolu mooy bugg fee indi benn crise. Ñu déglu ko ca Abu Dhabi ga mu yëkkatee kàddu yi ci micro sunu envoyé spécial Babacar Fall.
Xam nga, président de la République institution la. Moom mooy ki nga xamante ne day natt jëfam, xool li nga xamante ne moo ko doy. Dafa am lu constitution wax ak moom lu mu yàgg a wax. Dafa ne moom Sénégal lay liggéeyal, waaye nag na fekk ñëpp déggoo ci. Comme loolu nag dafa am loo xam ne xiiroo wala ñàkk déggoo da ci am, kàddu gu mel noonu mën nañ ko dégg, ndaxte lu mu yàgg a wax la ci biir ci ay waxtaan ne du def lenn loo xamante ne rek yées na li ñi ko jiitu defoon. Te it taxawaayam ci réew mi dootul nekk lenn lu dul taxawaayu defar. Donc lu mel noonu bu amee, defe naa ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la yàgg a wax. Comme Sénégal dafa nekk dëkku wax, dëkku débat, dëkk boo xamante ne lu ne dañ koy wax wala jàpp ne loo def rek sa njëriñu bopp la. Moo tax président de la République wane ne mooy clé de voûte des institutions, du ki nga xam ne moo war a salfaañe, du ki nga xamante ne te ndaxam sax dégg nga ci biir dialogue bi am na ñu ko ne loolu waroo ko def, yow yaa war a toog. Waaye moom jàpp na ne lépp luy andi coow wala lépp loo xamante ne day andi jiixi jaax wala xiroo ak ŋaayoo, loolu moom warul doon cëram.
Porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana. Abdou Karim Gueye Xrum Xax moom nag moo jiite mouvement Nitu Dëgg, nee na opposition bi ñoom ñëpp waroon a wuy ji ca dialogue ba, dem ba janoog Macky Sall wax ko li ñu bëgg nag. Loolu la yaakaar ne nag moo nekkoon li war. Amnistie bi itam d'accordu ci. Doon amal conférence de presse am bu njëkk ginnaaw bi ñu ko bàyyee, Mamadou Omar Ba.
Yàggul dara biñ ko libéré, waaye Karim Xrum Xax ne mbégteel la am ca prison ga mu ne woon bi mu yëgee ni élection yi dañ ko reporté.
Macky Sall dañu toog mu taxaw, Sénégal di ko xool, mu ne élection yi dama koy ajandi, mel ni koy aj ngénte. Léegi bi ñu nekkee si kaso bi, gars yi ils ont dit non, Karim, yéen di ngeen am problème parce que kii di leen libéré, mi ngi nii di aj élection yi et tout. May leen non, vous n'avez rien compris. Boobu ba léegi Sénégal rek lay tooñ. Ñu ne waaw, may leen mi ngi soog a tooñ àdduna aj élection.
Li soxal dialogue bi, mu jàpp ni opposition yëpp dañ ci war a dem wax seen xalaat.
Tour de famille la quoi, en réalité du dialogue. Mën naa juum, mais dama jàpp ni en réalité opposition bi dañu waroon dem ci dialogue, dañu waroon imposer Macky Sall forme dialogue, naka la ñuy dialoguer. Te chaque fois Sénégalais yi dañuy nelaw, Macky Sall day réussir, parce que dafa moom bu nekkee si tey, yéen ngeen nekk si tey di wax, fekk moom mi ngi si suba pare na, moom instant yi dépassé na sax, mi ngi si beneen level. Bokk naa si ñuy gëm ni Macky Sall du bàyyi nguur gi, du def, du teg ay élection. Lu ma gëm la, xaw ma nag luy am, Yàlla moo xam. Su ko defee dina ma bett, parce que le pouvoir rend fou, mais le fou ne rend pas le pouvoir.
Abdou Karim Gueye ne nag loi d'amnistie bi bëggu ci dara te jarul coow li yépp.
Gars yi souvent ils expliquent, ku ne di wax quoi, mais man amnistie bi man garaawlu ma ko quoi. Xam nga lu tax? Amnistie loi la rek, amnistie loi la, dañ koy voté mu dem, mais ñu dem voté waat beneen loi dindi ko. Yaa quoi même fu mu nekk ci àdduna ñu loxoti ko indi. Donc jarul polémique, jarul coow lu bari ay du ñëpp xam ne Ousmane Sonko n'est pas demandeur. Man ci kaso bi laa nekkoon, man damay wax, man laajuma leen fukki, soxlawuñu seen ndimbal, soxlawuñu seen dara.
Abdou Karim Gueye bokk ci mouvement Nitu Dëgg ne nag sénégalais yi buñ nangu décision yi Conseil constitutionnel nax leen benn yoon. Karim Xrum Xax dafa jàpp ni ba léegi Conseil constitutionnel ak njiitu réew mi réeroowuñ benn yoon.
15 minute gannaaw 9 waxtu ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Maam Maodo Jonn moom la ñuy wax Gris 2, mbërum mi nga xam ne mooy rakk yi Gris Bordeaux.
Jombul bàyyi woon ngeen xel nag jote gu magam jote woon ak ndaw su nekk France ci parfum yoo xamante ne ni dañ koo jiiñoon ni da koo sàcc. Gannaaw bi nag ci la ko tifaar. Loolee leen yóbbu woon tribunal nag bañ doon layoo foofee. Tey jii nag la ni ko attekat bi daan nañ la 2 ati kaso yoo xamante ne nii doo ko tëdd, waaye diggante bi boo ko ci defaatee di nga tekki sa ngombali te dem ci kaso bi. Serigne Saliou Seck.
Ci enquête bi, partie civile bi dafa wax ne Mame Maodo Dione moo ko woo di ko tuumaal ne day jaay boppam. Mu yokk ci ni da ko yónnee ay photo yoo xam si melokaan wi jéggi na dayo. Gris 2 mi nga xam ne moom la ñu tuumaal, bi mu taxawee ci kanamu baar bi daal di weddi lépp ba mu set, ne lépp mi ngi dooree ci vidéo bi nga xam ne si magam di Gris Bordeaux lañ ci tuumaal ne dafa sàcc ay parfum. Mu ni nag loolee moo ko metti. Gannaaw ba la daal di jokkoo ak ndaw si nga xam si moo ko tuumaal lu ni mel. Parquet bi daal di koy laaj moom Gris 2 ne fan la jëlee photo ndaw si. Gris 2 tontu ko ne ci page TikToku ndaw si la dem jële fa ay photom, daal di koy boole ak ay vidéo pornographique, ngir nag daal di koy xamal ne montage yi muy def moom itam xam na ko, mën na ko, dafa fekk rek ne nekkul li war. Bi avocat bu partie civile bi jëlee kàddu gi ne Gris 2 li mu wax day wane ne nangu na li nu koy toppee, te nag mbir la moo xam ne si tribunal waru koo baal ndax dafa jógoon ngir fayul boppam. Gris 2 dañ ko war a tëj ba noppi mu fay ndaw si lu toll ko 20 million ci xaalisu CFA. Procureur bi mu jëlee kàddu gi ne nañu ko daan 2 ati kaso yoo xam ne du ko tëdd. Ki ko doon layal moom Gris Bordeaux di maître Baba Diop ne mbir la moo xam si kenn mësu koo gis, toll ca France di def li ko neex. Loolee kon la ndaw si daal di def njaboot goo xam ne si ci ak dal lañu leen xamee. Mu yokk ci ne Gris 2 bokk na ci mbër yi nga xam si ñoo gën a yaru ci làmb ji. Ci cëppaandaw gi, tribunal daal di daan Mame Maodo Dione, ñu gën koo xam ci Gris 2, 2 ati kaso yum dul tëdd ak 100 000 ci xaalis CFA boo xam ne da koy jox ndaw si. Di fàttali itam ne mbër yu baree bari ñëwoon nañ ci tribunal ngir dooleel ko moom Gris 2.
Ñu daal di des ci wàllu yoon ba léegi, ndax nag ñi nga xam ni ñoom ay baykat lañu yoo xam ne ña nga fare ca diwaanu Lendeng, toll nañ ci 15. Dañ leen a jàpp tey ji nag, ña nga ca commissariat. Li ko waral, jote goo xam ne jote nañ ko ak ku fa bëggoon a tabax benn station MK Excellence. Loolee nag ñu ni ñoom ñoo doon yàq lañu bëgg a liggéey foofee te amuñ ci droit. Leeral yeeg Abdou Diouf Diagne.
Ñu ngi leen téye ci ndigalu procureur bu tribunal d'instance bu Tëngéej, bu ñu sukkandikoo ci suñu ay xabaar. Loolu lépp na mu ngi am ginnaaw ab plainte boo xam ne société MK Excellence daf ko daal di amal. Moom mi la nag muy tuumaal baykatu dëriile nekk ci Lendeng ne dañoo yàq alalam, tey tee koo amal ab station d'essence boo xam ne nag daf ko war a def ci suuf soosu nag nekk ci Lendeng, di ci commune bu Rufisque Est, fu soriwul dara su ko sima. Baykatu dër yi nag ay weer a ngi ni ñu lànk ne lu ni mel du ca am, ne foofu kenn du fa def ab bâtiment mbaa bërëb boo xam ne dañu fay jënd ak di fa jaay, ndax bërëb boobu nag dañu koo aar te mbay képp lañ fa war a amal la. Baykatu dër yi nga xam ne tey ji nag ñu ngi leen teg loxo, mën nañoo xaar ndimbalu askanu Colobane Guy Marius. Ñoom ñi leen nag ñu ne dàquñu benn yoon ba wàcc ci mbedd mi ngir nag ñu daal di bàyyi seen naataango yooyu, te ñu daal di dakkal bépp joxe suuf nag ci bërëb boobu nga xam ne mbay képp moom moo ko tax a jóg. Baykat yi tamit di ñaawlu tekk tekkaar gi nga xam ne nemmeeku nañu ko nag ci kilifa yi. Ñoom ñi la nag ñu ne dañoo bàyyi borom doole yi ñuy def lu leen neex te xam.
Nag kon ñàkk déggoo gi nga xamante ne nii nag dox na seen diggante ñoom ak ministère bi ci yokk gi ñu koy laaj mu daal leen di yokkal ci wàllu payoor.
RFM, rajo askan wi.
800 nit ñoo xamante ne nii nag am na ay jàngoro yoo xam ni jàngoro yu néew a gis la, yoo xam ni nag am na fii, ñu ngi leen di laal fii ci Sénégal, lu ci mel ni nag myopathie ak Duchenne ak maladie du Charcot. Yooyu yëpp nag jàngoro yu raar la, waaye am na fii ci réew mi. Ndaje moo xam ne moom lañ ko jagleel nag, Salimata Aw teewoon na ca, ñu déglu ko.
Ibrahim Aïdara Ndiaye. Feebar bi maa ngi koy dundee ginnaaw ba ma nekkee ndaw, âge de 22.
Ibrahim, jàngoro ji di myopathie de Duchenne la am, mu nekk feebar boo xamante ni ndona la te dafay jàpp cër yi wante itam sa organisme. Mu bokk ci 800 nit yi nga xamante ni ñoo ko am fii ci Sénégal. Tey jii li nga xamante ni moom la bëgg moom mooy ñu fexe ba plateau médical bi ñu gën koo Dooleel ngir seenu pàcc.
Amaana sa ministère mu ngi ci jàpp, waaye xëy na soññ bi ak ñu lëkkaloo amaana mun na jur dara, parce que ñun patients yi ñu dund laago bi ñoo lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñooy parents yi ak bonne volonté yi pour que ñu fexe nan la ñuy yombalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund les maladies rares.
Ñu ci bëri balaa ñuy gis feebar bi dafay yàgg, loolu itam lu métti la ci ki feebar. Docteur Seydi Abdou Ba moom conseiller la en génétique.
Il faut nga def ay analyse lu ci gën bëri. Analyse yooyu amul fii ci réew mi, dañ koy war a envoyé. Déjà problème xaalis, bu nit ki amee xaalis wala léeg-léeg sax ñun ñooy cotiser suñu biir envoyé, balaa ngay jotaat résultat bi ay weer yu bëri la.
Fi mu toll nii ñàkk amul, li des rek moom mooy ñaaxaate. Docteur Moustapha Diop di ki ñu dénk wàllum xeex jàngoro.
Dañ nekk ay xeetu feebar yoo xam ni day topp ndono te maladie génétique lañu. Amuñu vaccin, waaye nag am nañu ay conseils prénuptial, am nañu ay dépistage néonatal. Loolu ministère de la Santé mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax tey jii am nañu ay direction ak i division, mais également am nañu li ñuy wax plan stratégique boo xam ne dañ ko jagleel les maladies rares.
Bés bi nga xamante ni moom lañ jagleel ñi am jàngoro yuñ dul gis lu bari, démb lañ ko doon màggal, wante jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram dafa dajale tey ñi feebar ak taskatu xibaar yi, ñu waxtaane ko ngir gën leen a ñaax ci feebar yooyu le ñu bañ koo réere mbir.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax, Makumba Bay.
Jeux africains Ghana lay amee, waaye Amara Diouf du ci mën a bokk ndax dafa magal.
Dafa magal, moom mi nga xamee ni ci atum 2008 ci lay daal di amal li ñuy wooyee wala bokk moom mi nga xam ne dañ ko surclassé bokk ci équipe Serigne Saliou Diabile ci moins de 20 ans yi nga xam ne kon Jeux africains boobee ñuy amal ca Accra ca Ghana du ca daal di bokk. Loolu la entraîneur am daal di xamle di Serigne Saliou Dia, moom mi nga xamee ni kon daanaka bokkoon na ci petite catégorie U17 yi yëkkati Coupe d'Afrique des Nations. Li ko waral nag lenn képp la, moo di moom mi nga xamee ni moo di Amara Diouf di féetee fi nga xamee ni moom moo di ca Génération Foot ci atum 2008 moom wala boog 2007 ci lay daal di juddu, waaye nag boobule compétition moom du ca daal di bokk ndax âge bi permettre ko benn yoon mu bokk ci boobule compétition. Donte Serigne Saliou Dia daal dinay dalal xel yi, xam ne ni compétition bi la ay joueur am yi mu daal di yóbbu yeneen ñu ngi fës loolu ci championnat bi di jouer saa su nekk, te war nañu mën a relever défi bi ak Amara wala sans Amara. Ñu teewlu ko moom Serigne Saliou Dia.
Waaw, c'est vrai qu'il était fer de lance la woon ci sélection bi U17 bi, mais comme ni ñu waxee, ça c'est notre niveau. Ba pare joueur yëpp am importance, mais amul benn joueur bu indispensable. Encore une fois, da nga li ñu am sur place, on a de bons joueurs qui sont là, qui jouent en Ligue 1, qui jouent régulièrement tous les week-ends. Ça veut dire qu'on pourra plus ou moins peut-être compter ci ñoom pour taxaw li ñuy taxaw. Mais Amara reste un bon joueur, reste un joueur vraiment sur qui le Sénégal peut compter dans l'avenir.
Ki nga xam ne moo di Souleymane Diallo itamit daanaka kàddu yu ni mel moom la daal di amal, moom mi adjoint wu Serigne Saliou Dia, daal dinay xamle ni donte moom Amara Diouf joueur bu am solo la ci groupe bi, waaye nag ñu ngi jéem a tabax groupe boo xamee ni daañu jëm foofee ca Accra sans Amara Diouf ngir ñu jëm fa amal li nga xamee ni moom moo di ay résultats yu ñu mën a indee ci réew mi.
Ñu des ci wàllu football ba léegi ak équipe Montel de Mbangam.
Mu ngokk moom mi nga xamee ni ci wala boog 50 ans ci ginnaaw ci lañ koy daal di créer, waaye nag moom mësta dégg daali ndax li nga xamee ni moom moo di ci wàllum championnat régional bi mu daal di féetee. Am nañu ay joueurs yu xarañ, waaye daal monté jamono ji moom képp la ñu daal di bëgg. Loolu le di kàddu seen président bu yees bi di Sayer Ndaw, moom mi nga xam ne objectif am du leneen lu dul relancer waat club bi, rawatina yëkkati li nga xam ne moo di club bi, maanaam ñu fekki division yi féete seen kaw. Ñu teewlu ko moom Sayer Ndaw, président Montel bu Mbagam, ci micro Mamadou Diagne.
Jafe-jafe yi bare na ndax club bi nga xam ne am na 50 at ba léegi nga nekk division régionale, mën a goo yëg deuxième division, xam nga ni loolu ay jafe-jafe la. Bien que sax jox nañu ay satisfaction yu bare, parce que am na ay génération génération joueurs yu fi jaar yi nga xamee ni wax dëgg Yàlla daan nañ ñu jox ay ndam. Mais jàpp naa ni war nañu mën a gën jëm kanam bu ñu organiser woo, am ay moyens yi nga xamee ni surtout mise ci petite catégorie bi, parce que man dama ni leen buñ may fal, dama ni leen man dama bëgg petite catégorie bi ñu fexe ba mu dox. Bu doxee rek dinañu am ay ressources humaines, ay joueurs yi nga xam ne dañu mën a permettre ñu mën a di am ay ndam ba yéeg deuxième division, pourquoi pas dem ba première division. Ñun loolu mooy suñu challenge te incha Allahu rabbi si la ñuy dox. Moo tax may ñaan waa Bagam ak waa population commune Rosso yëpp ñu jàppale ñu, képp ko xamee ni am nga xam-xam wala nga am man-man nga ñëw indi jàppale ñu pour Montel mën a jëm kanam. Département bi amoon na club yu mag ku mel ne Compagnie sucrière. Xaw ma nu mu demee nag ba léegi au niveau du département daal, football bi nu mu waroon évoluer, man jàpp naa ni évoluer wu.
Ñu wéy ak Europe.
Moom mi nga xam ne nag Nicolas Jackson dañ koy critiquer, waaye kat fa Drogba yemoon àgg na fa te dese na koy match.
Àgg na fa loolee ci Drogba ci at bi muy daal di njëkk ñëw fi nga xam ne ni moom moo di Chelsea la. Daanaka ci saison lum 10 buts la cay daal di am ci 29 jongante. Boobule 10 buts nag, kii di Nicolas Jackson daal dina fay àgg, moom mi ancien attaquant Villarreal, gannaaw ba nga xamee ni ci toute compétition confondue, maanaam bu ñu boolee coupe ak championnat, daal dinay am 10 buts yooyu nga xam ne daanaka des na sax ay weer yu mu war a mën a battre boobule record ci équipe boo xam ne daanaka numéro 9 yi fësuñ fa loolu, ndax ay joueurs yu mag yu mel ni Diego Costa, Shevchenko, Higuaín, Morata ba ca Fernando Torres jaar nañ fa, waaye amuñu fa jaloore. Waaye nag ki nga xam ne moo di Nicolas Jackson moom ci saison bu njëkk daal dinay égalé lii di Didier Drogba. Moo waral Mbaye Sène di taskatu xibaar ak directeur des sports daal di cay yëkkati kàddu, gëm na ni bi le niveau moom Nicolas Jackson mën na ko weesu, waaye mënta ñàkk mu amal ba tey yeneen jàngat ci Premier League. Ñu teewlu ko ci RFM.
Bokkoon naa ci yu njëkk ne Nicolas Jackson dafa war di dugal, dafa war a gën a tranchant, waaye gis nañ ni boobu ba tey Nicolas Jackson changé na, bokk na ci meilleur buteur club boobu nga xamante ne moom mooy Chelsea. Nicolas nag ñu mu remplacé la, parce que Chelsea dañoo amatuloon yaakaar ci attaquant bu mag, ñu jël nga xamante ne mooy Nicolas. Mun naa citer rek Kai Havertz jaar na fa, li ñu doon xaar ci moom joxew ko. Timo Werner it jaar na fa, li ñu doon xaar joxew ko. Ba ci sax mun naa lim Diego Costa, waaye depuis boobu nag gis nañ ni duñ may dara beneen attaquant boo xamante ne nekk na foofu. Ñu jëndoon Christopher Nkunku, mu gaañu. Waaye njàngat bi nga xamante ne bii mun nañ ko def mooy Nicolas lañ doon xaar ci moom, mu ngi koy joxe. Léegi nag anglais yi dañoo xaw a sévère ci moom, wala sax presse britannique bi laa xaw nañ sévère ci moom, mais gëm naa ni suñ ko mayee temps, li nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci moom, Nicolas Jackson dina leen ko jox.
Ñu desandi ci sénégalais yi ba tey, ndax ci fële ca Arabie Saoudite moom Sadio Mané ni ki tey daal dinay dugal ci 22eelu bëccëg bi doxoon seen diggante ak Al Azem. Ku ci nekk nag ñeenti but ngay daal di dugal ci diggante Al Nasser ak boobule équipe. Sadio Mané daanaka bokk ci li nga xam ne moom di buteur yi, waaye ak boobule match nul ñoom Al Nasser dañuy daal di des ci ñaareelu place bi ba tey, 10 wala boog 6 poñ dox seen diggante ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Moom Al Hilal nar a jongante ni ki ëllëg àjjuma seen diggante ak Al Ittihad bu Karim Benzema.
Ñu dem ci Europe ak Paul Pogba, gannaaw suspension bi 4 at, wax na ci.
Wax na ci, te loolu ci réseaux sociaux yi képp la jaar, jaarul ci benn média. Moom nag mi ngi daal di xam ne gannaaw boobule décision moom tekk ak tey la cay daal di indi, donte d'accordul benn yoon ak lu ni mel, ndax moom professionnalisme képp la mës a wane ci li nga xam ne moom moo di footballam, te respecté na supporters yi, entraîneurs yi ak moom jëmmam, ba tax na loolu ñu koy tuumaal amalu ko benn yoon. Donte nag ci ay leeral nee na dina def appel, te loolu yaakaar na ci ñu teggi lu ni mel ñu teg ci kawam.
Acca boog kon.
Mat na sëkk.
Jaajëf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bu tey jii. Ñu tàmbalee ko ak leeral.net, moom mi nga xam ni dafa xamle ni kuréel yu ñu wooye F24, FC24, FDD ak aar sunu élection dañu booloo nekk benn, xamle ni ànduñu ci loi d'amnistie bi, waaye tamit li ñu bëgg mooy Macky Sall daal di jóge ci nguur gi le 2 avril. 2 avril boobu tey jii Macky Sall xamle na ni ci IGFM dina fa jóge. Li ni mel sax a tax Madiambal Diagne ci site Groupe Futurs Médias bi di xamle ni Macky Sall dina daal di bind waa Conseil constitutionnel ngir wax leen ni bu 2 avril jotee ñu wut keneen ki nga xam ni moom mooy jiite réew mi. Ñeneen ñi nga xam ni ñoom it jamono jii nii ñu ngi ñaxtu mooy waa SYTJUST. Ñoom sax fas yéene nañu amal ab grève bu 2 fan bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique. Ñoom nag li ñuy laaj rek mooy généralisation passage hiérarchie A2 ci greffier yëpp, waaye tamit ñu reclasser personnel ministère de la Justice ci benn corps assistant des greffes et parquet. Waa SYTJUST nag li ñuy ñaawlu mooy sabotage yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réforme yi jëm ci wàllum fonctionnaire yi yëngu ci wàllum justice. APS.sn moom mu ñuy xamle ni ab bande armée bi nga xam ni moom moo doon lëmbee frontière diggante Sénégal ak Mali daal nañ leen teg loxo, waaye tamit daal di gis ay bërëb yu bari yi nga xam ni clandestin la bi ñu doon lijjante mbirum or. Loolu nag ginnaaw le 10 février bi nga xam ni amaloon nañu opération de sécurisation booru frontière u Sénégal boobu. Opération boobu sax ñu ngi koy woowee Sentinelle Est. Li ni mel a tax ñu daal di teg loxo ñu bari, ndax ñooñu noonu dañu doon agressé tamit ci booru fleuve Falémé bi. Ñi xamle xibaar boobu mooy direction information des relations publiques bu l'armée. RFI.fr moom mu ñuy yëgal génnu àdduna Yaya Dillo di opposant tchadien, ginnaaw bi nga xamee ni dañu songoon ab siège u parti am ba moom mu am ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci procureur bi, 26 nit teg nañ leen loxo ci mbir moomu, ndax ci fitna boobu ñu bëri am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye tamit nemmeeku nañ ci ñu bari ñi nga xam ne ñàkk nañu seeni bakkan. Jamono jii nii dal dellu siwaat na fi nga xam ni moom mooy Tchad, waaye lii di internet ba léegi dañ ko coupé. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Quartier vert tollandi gi Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Juróom benneelu session Assemblée générale des Nations unies bi ñu jagleel alam bi, ñu ngi koy amal altine ba léegi ca Nairobi, ca Kenya. Gouvernement yi, société civile, scientifique yi ak ñu bokk ci secteur privé bi di waxtaanee coppeeku jaww ji ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la jural aduna bi. Ànd ci ak Boubacar Dieng.
Waxtaan yi, liñ ci jublu moo di indi ay saafara si li nga xam ni nag jëye la te bu moytuwul àdduna bi si la jëm, waaye itam jël ay mesures yoo xam ni dafay fànk lii di dégradation bi. Li gën a am solo nag moo di anam yi nga xam ni nag lii di multilatéralisme war naa mën a dimbali ñu ut ay saafara si problème yi ñuy jànkonteel ak coppiteeg jaww ji, waaye itam li ñuy ñàkk biodiversité bi ak pollution bi. Leneen loo xam ni am na solo lool te ñu war kaa waxtaanee moo di anam bi nga xam ni àdduna wërngal képp war nañoo fexe daal ba teg ko ngir jànkonteeg ñetti crise yi nga xam ni àdduna bi yëpp